Xam ne nag mooy suñu candidat, muy Cheikh Bara Gueye. Li tax ñun ñu sawar ci laa leen bëgg a wax. Du ma wax sax ne dafa dëkk ci àll bi comme ñun, déedéet, du ma wax loolu, parce que loolu day am leneen lu muy nuru. Waaye damay wax ni buñ ko yóbboo Assemblée nationale, xam na réalité yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi, jafe-jafe yi xam na ko. Te bu fa demee, du nekk député boo xam ni lu ñu wax rek mu tàccu, du nekk député boo xam ni dafay toog di nelaw, waaye dafa nekk, day nekk député boo xam ni liñ ko xamee woon avant muy nekk député. Te defe naa loolu yéen a ma ko gën a xam, ndax wax ngeen ko, yéen a wax ni gerte gu fi baax ci département bi moo ko fi joxe. Yéen a wax ni social bi mu fiy def kenn defu ko fi. Yéen a wax ni kenn mësu koo dégg ci wàllu politique muy xaste wala muy saaga, ndax dañoo wax ne xaste ak saaga arme ku feebal, arme ku feebal la, maanaam ngànnaayi ku feebal la, ku néew doole mooy xaste, mooy saaga. Musu leen koo gis mu xaste, musu leen koo gis mu saaga. Kon jikko yi nga xam ne moom lañ soxla ci député ak qualité yi ñu soxla, kon gis nañ ko ci moom. Loolu moo tax ma di leen woo, yéen waa commune Ngay, bu ñu eggee ba le 31 ci weer wii ñu nekk nii, muy dimanche bii di ñëw bu dellusee, incha Allah, ngeen voté Benno Bokk Yaakaar, ndax Cheikh Bara Gueye mën a dem Assemblée nationale, waaye ndax it nag président Macky Sall mën a jàppale suñ commune, jàppale góor ñi, jàppale jigéen ñi, jàppale mag ñi ak ndaw ñi.
Ma di leen yëgal ne rek bu ko Yàlla sottalee, te Yàlla na ko Yàlla sottal, su ma demee assemblée, fas naa yéene askan wi laa fay nekkal. Te danaa ci jiital ñu nekk ci kaw gi, donte nag danaa wax ci daara yi, danaa wax ci métier yëpp, danaa wax ci ndaw ñi, danaa wax ci jigéen ñi. Su ma fa demee, ministre de la jeunesse bu taxawee ci kanam, danaa ne ko gone yi nekk Mbàkke Bawol, lii mooy seen soxla. Jigéen ñi nekk Mbàkke Bawol, bu fekkee ministre de la femme ñëw na, danaa ko wax ne jigéen ñi département Mbacké. Te su boobaa, balaa may dem, du ma fa yóbbu sama xel, du ma fa yóbbu sama xalaat, seen xel ak seen xalaat damay diisoo ak yéen ba ngeen ni ma wax fa lii. Loolu laa fas yéene. Bokki ngay fi may daaneele, doon ngeen gañe, da ngeen di gañewaat ngeen wax. Waaye li ma bëgg nu def ko mooy boo dee xëccoo 100, boo amee 51 gañe nga. Waaye bëgg nu boobu nga ñaay bi yoon. Li nu bëgg, bu dee 100, nan jël 98 ak genn wàll. Loolu mooy tax député yi jàll, mooy taxit sunu liste nationale bu ci loolu demee, fu nu manqué dara, bu département Mbacké ñëwee mottali ko. Te noo ngi yaakaar loolu, noo ngi yaakaar ne danañ gañee Touba Mbacké ngañaay bu sori, daanu gañee Mbacké Bawol ngañaay lu rafet, daañu bu ñooñu jàllee nag, bu kaw gi ñëwee lépp jàkk. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm.